Nii man je suis dans le secret de Dieu pour xam li ñuy wax. Loolu mënuma ci tontu ndax xaw ma ci dara. Xam nga nit moom day wax li mu xam, xaw ma ci dara. En tout cas li ma xam daal te xam ko mooy Macky Sall bu ko leeroon ne Ablaye Wade sax laa njëkkee bàyyam, su ko leeroon ne 2000 lay jël réew mi, dañuy xaar ba 2018 ñu créé PDS, xeex 2019 2020 ñu dugg au pouvoir.
Yéen kat la ngeen meree Macky Sall xam nañ ko ba mu wooloo Karim ci Assemblée nationale ca ngeen ko fexeel.
Aha, ci lañ ko fexeel.
Waaw.
Waaw.
Ca la génn PDS, ca la génn assemblée.
Ablaye Wade daa uuteeg Macky Sall ne Macky Sall woo nañ rakkam.
Te li taxoon ñu mere ko mooy li mu woolu Karim Wade.
600 milliards yi mu lekk ci pétrole bi te nangu te setal nañ ko ba mu set wecc. Fii ku ñu fi laal sa doom nga yëngu, ku ñu fi laal sa rakk nga yëngu. Toj tey yaa ngi ci réew mi. Du président moo ne am na dossier yoo xam ne nii laa ci def sama mag. Moo ko wax de. Kenn wax ko, moo ko wax.
Bu si njëli ci la bokk na.
Sama óob yaa yow daal.
Bu si njëli
Bàyyi leen affaire fausse nouvelle yi ñuy wax. Macky Sall bu ci sinjël ndegam Karim magam la suturaalu asaka rakkam. Bàyyi leen li ngeen wax.
Léegi Papis, laajam bi li ko indi bokk na ci Idrissa Seck mi jekk-jekk am taxawaay boo xam ne daanaka ñëpp la bett. Moo tax mu ne la ndax li xew foofu tey mënuñoo xëy xëy rek gis mu xew ci diggante Wade ak Macky Sall.
Parce que politique kat, il faut jamais dire jamais.
Xam nga nag diggante mburoog soow moom duma ca doon suukar, duma ca doon lem, duma ca doon kook.
Maanaam nañ cee maanu.
Waaw kañ, diggante mburoog soow.
Bali Idrissa Seck dem ci Macky Sall amul dara loo ci wax.
Man Idée wax fii am na audio bu ma gis ne vraiment Macky Sall lim ma def, li ma Ablaye Wade def def ko Macky Sall.
Ah.
Macky Sall moo doonoon comploteur. Karim deful dara, nañ ko ba mu ñëw, nañ def nii, nañ def naa. Gannaaw gi mburoog soow dikk. Waaw, lu ci yoonu man du ma suukar, du ma ko.
Non, nee na situation réew mi, crise bi dafa dem pour jàpp ci xeex bi rek. Covid bee ko waral.
Ah, moo tax.
Loolu la wax, nee na daa dem pour
Covid bi arrière na. Léegi wàññiku na. Ak ñi mu dal
Déedéet, déegi kay wàññeegul, daa gën a yokk.
Yow déggoo wolof xanaa, yow itam xaayaan ku dégg séréer.
Man séeréer la moo tax.
Alors
Bu dee dafa ñëw pour dimbali ñu moo tax tubaab.
Dafa daa yekku joote ji.
Positif bi wàññiku na, contact bi wàññiku na, communautaire bi wàññiku na.
Allez-y, allez-y.
Benn question Par rapport ak waaw, par rapport ak Une dernière question sur Karim.
Après Binta ñu dem ci assemblée la fa xew jamono ji ci réew mi ah.
Nee nga moom mooy ñëw wutu.
Yow nag Karim saf na la yow.
Ah.
Yow bu ñëwee dinaa la def directeur de cabinet.
Waaw, d'accord.
Karim, est-ce que dina ñëw?
Waaw, d'accord, léegi.
Mooy guddi gi yaay yàlla.
Léegi.
Waaw, attends, attends, bay may ma tuuti. Xanaa dama ne Ablaye Wade bu ko leeroon ne 2000 lay jël réew mi, noonu du ñu tëdd kaso, moom du tëdd kaso. Yàlla mooy joxe heure ak waxtu, jël ci nguuram taf ci Barthélemy, kenn mënu ci tus. Macky bu ko leeroon ni day doon président, kon du toog ànd ak Ablaye Wade 87. Macky est pièce comptable de tout ce qui s'est passé dans ce pays de 87 à 2008. Pièce comptable de tout ce qui est dans le pays, dans ce pays, du compte du gouvernement de Ablaye Wade.
Mais Sénégalais ñoo ko voté laat. Ñoo ko expliqué. Il est comptable de tout ça, mais.
Macky.
À partir de 2012, il est beaucoup plus comptable.
Par ailleurs, Sénégalais ñoom ñoo gën a
Xam nga xam nga ndeysaan sans baay bi ndeysaan dafa mën a couleur nit ba jox ko ndeysaan yeggale ko foo xam ne yegg. Xam nga Ablaye Wade moo wax ne premier ministre boo mas a am ci àddina, Macky Sall ma ci gënal.
Waaw, moom.
Fàttaliku ngeen loolu.
Waaw.
Mu ne ndax Macky Sall su ma xoolee rek mu comprendre. Benn ñaar mu xamal leen ni Macky danoo déggoo te Ablaye Wade ku déggoo moom gars yi dañ naan danoo déggoo ak yow. Bi yàlla indee seytaani nag, ndax yàlla moo koy def, parce que ñii ñaar yàgg nañu nag de, ñii bii toogaay.
Léegi naa Wade ku ko bëgg la bu coow li jeexee.
Ma ne ñii ñaar yàgg nañu. Bi yàlla defee incident bi am ba Macky Sall génn, booba tudd na ci jëm na day doon président de la République. Kenn mënu koo dindi. Damay faral di wax Macky ne bu dee 150 députés ca Assemblée nationale lañ la xañ, yàlla jox la 15 millions d'habitants. Li Alaaji Abdoul Aziz di wax da baax Malick, il faut savoir pardonner.
Waaw, laaj bi ma yeggali ko, c'est important.
Waaw, ay.
Deux secondes.
Balaa ñuy dem ci Assemblée nationale, am na question bu ma ko laaj.
Dama bëgg honorable yaa ngi wax léegi Ma ñëwaat si sa doom Karim.
Bu ma ko bëgg a laaj.
Yaa ngi wax léegi moom moo war a wutu, moom moo war a wutu.
Non, rakk rakk.
Rakk, waaw, ñoo bokk baay.
Voilà, moo war a wutu président Macky Sall.
Moom la ñuy ñaan yàlla de.
Waaw, léegi dama ne moom Karim nekk si xale yi, si politiciens yi, si xale yi la bokk.
Waaw.
Bokk ak Ousmane Sonko, moom it xale yi. Di am les mêmes ambitions quasiment.
Ñoom Barthélémy Dias.
Aujourd'hui boo doon def benn tableau ngay comparer seen force ak faiblesse, nga teg fii Karim, nga teg fii Ousmane Sonko, lan la ñu war a mën a jàpp yow si sa expérience ak ni nga leen seetloo?
Xam nga man Karim laa xam. Parce que
Waaye gis nga yaa ngi seetlu tamit ne Ousmane Sonko mu ngi ci géopolitique bi. Yow loo ci jàngal, politicien nga, am na au moins même bu dee benn mot boo ko mën a qualifier ne nii laa gisee.
Dama ni man Karim laa xam. Je suis né dans le PDS, grandi dans le PDS et vieilli dans le PDS. Kon xam nga PDS laa xam. Du ma militante Pastef, parce que nit ki boo ko jegewul mënuloo ko xam.
Quels sont les hauts faits d'armes de Karim Wade, ñu xam ko?
Mooy lan?
Ñoo dañoo bëgg a xam li fi Karim def, ñu ne lii la fi Karim def, bu ñëwee dinañ ko fal.
Karim dafa déggul wolof sax.
Nga ne la?
Déggul woon.
Ba tey déggul.
Fii ñoo ko moom daal,
Fii ñoo ko moom ak fii toj na rek.
Déedéet, déedéet, non.
Mu ne lan?
Fii ñoo ko moom.
Fii ñoo ko moom.
Non, dégg na léegi.
Ah Xoolal.
Xaw na dégg tuuti léegi. Je pense prison.
Fan la ko déggee? Xanaa Qatar la ko.
Prison la ko déggee.
Laay lay la la, kaay ma wax la.
Ma mënut a sori ci wax ji.
Mën naa juddoo ci Sénégal gii. Bàyyi di sénégalais te déggul wolof.
Ah, kon dégg na.
Mais Karim France la ne woon.
Métis la.
Dem France rek yàqu.
Métis la nag.
Ah waaw.
Waaye ñu nekkoon Amérique nag.
Ah, ñun de mosuñu koo dégg mu wax olof.
Waaw.
Buñ ca tolloo di ngeen ko xam.
Fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom.
Xoolal.
Ah, waaye tamit.
Man denc. Boo sonnee génne, xaaral tuuti rek.
Yëpp calcul la rek.
Waaw, laaj bi.
Ñëwal ci laaj bi, bismillah.
Man denc. Boo sonnee génne. Xaaral tuuti rek, du déggul wolof.
Waaw, léegi dañu bëgg a Waaw, lan ak lan la fi def?
Karim, infrastructure bon, leer na ne lu fi infrastructure ci Sénégal nee ngeen par décret, wax nga ko, papa ma ko nommé. Yaa ko wax.
Ministre du ciel et de la terre et de la
Macha Allah, coofe roofe moo tax kenn moo tax kenn épinglé wu ko ci.
xaalis jox ko xaalis am
Amul benn ministère coofe roofe bu mën a wax ne Karim Wade détourné na 100 francs. Barke Serigne Fall, bu amee ma xàcc ci Serigne Abdou Karim.
Lu ko yóbbu woon kaso?
Ba ñu condamné ko, condamné quand même.
Xanaa Waaw, da ngay déglu.
Waaw,
Maa ngi fi man tous les jours, maa ngi ca procès ba ba mu jeex, verdict ba.
Man mii maa ngi fa woon.
Yow daal, ni ma la gisee, veste bii ngay sol waroo koo sol.
Kan la?
Non, nee na loolu lañ ko tuumaale.
Saret nga war a am, tey yaa ngi yor oto Mercedes.
Waaw.
Yow mii nag war ngaa ñëw wax ñu, mas ngaa dégg juridiction buy wax ni ne kaay wan ma li nga yor foo ko jëlee?
CREI noonu lay doxee, CREI.
Moo baaxul, moo tax ñu bëgg koo effacé, waaye bu ñëwee dañ koy delloo si de. Door ñu ci ba nuy bëgg a dee, taqal ñu, vilipender ñu, yàq suñu der, dëkkal ñu ci néeg yu ñu dëkkal, toroxal ñu.
Loolu mooy vengeance, da ngeen di fayu après.
Da ngeen di yóbbu
Loolu mooy fayu.
Ah waaw, léegi nag lan la?
Non, damay laajte rek.
Waa, duñ delloo si CREI yi. CREI fi lañ Abdou Diouf a ko fi andi woon.
Damay laajte.
Abdoulaye Wade fekk ko fi, bàyyi ko fi, moom mu ñëw yëkkati ko. Léegi dañuy bàyyi noonu.
CREI CREI jógewu fi de.
CREI dañ koy effacé rek. Pétrole bi nax saay.
Mu ngi fii ba tey.
Da koy réformer.
Dañ koy réformer.
Waaw, mu ngi fii ba tey, dañ koy
Parquet parquet.
Dañ koy réformer.
yeesalaat rek.
Très bien.
Dama ne lu Karim Wade def ci réew mi moom jekki.
Léegi Voilà.
Balaa ñuy jàll.
Non, na termine ci laaj boobu, ñu jàll Barthélemy, parce que yàgg nañu PDS quand même.
Waaw. Léegi balaa ñuy jàll ci leneen.
Dama bëgg ñu voilà quoi, ñu dugg feneen.
Balaa ñuy
Non, bàyyi ko, mi ngi woon ci lu Karim def ci réew mi. Man personnellement ay garab laa gis mu jëmbat ko ci corniche
Ah, li ma wax kay, nee naa la tout ce qui
Ablaye Wade fi def de.
bi te garab yi gudduñu fan.
Balde.
Loolu daal gis naa
ko fa jëmbat te musta
Waaw, bu amee buñ ko jëmbatee te amul suivi. Garab naa ko jëmbat, da nga koy roose.
Ah, garab yi
Dañ ko doon roose ba ca kanam ñu arrêté ko.
Waa, dëgg rek, noonu naa garab ko jëmbat da nga koy roose.
Mohamed Ndiaye, garab yi benn benn 135 000 la ko jënde.
Yow mii sax Ma ne.
Dégg nga loolu. Garab yi
Loolu leer na la, man leer na.
Kooku Balde ko yoroon si temps OCI bi de.
Waaye bu ma wax Balde, waaye Balde dem na ca cere mburoog sokola ba bu ma am na ñoo xam ne mënu ma cee wax, damay jóg dem.
Moo yoroon cocotier yi.
Loolu moo lay woon ne amatu leen kenn PDS.
Balde mas ta doon PDS.
Yaa fa des de.
Balde mas ta doon PDS. Kaay nag ma wax la, PDS pur et dur. Convaincu. Le PDS, c'est notre diamant.
Balde lan la woon kon?
Du Balde parti am la yoroon di. Balde daa àndoon ak ñun.
Non, avant.
Gars yi bi ñam bi ñoree rek lañ yegg si.
Après la créé parti.
Waaw, après la créé.
Dama ne bi yëf yi ñoree la yegg si.
Après la créé
Balde était au PDS.
Waaw, Non, amul carte PDS.
Génération du concret. Génération du concret.
Génération du concret.
Concret, waaw.
Mooy bi Ablaye Wade jëlee réew mi, kenn ku nekk wut foo jaar poroxlu ba jàll. Waaye ku mel ne Woré Sarr, pur et dur. Judd ci PDS, yaru ci PDS, màgg ci PDS, xëy trahir PDS, manta ne. Le PDS, c'est notre diamant.
Très bien.
D'accord.
Léegi
May ma benn laaj rek, Mohamed.
Li Balde wax nag moom la engagé.
Waaw, benn boobu. Benn boobu ayca.
Mairie Gounass bi, rëccu woon li la ko ñàkkloo, li tax nga ñàkk ko?
Déedéet, xam nga lu tax? Jërëjëf Sëriñ Fallou. Xam nga nit yàlla jinne la yàlla may. Lii xew suba mu xam ko. Mais doomu aadama lii xew suba mënu koo xam, waaye lu ko paase rek boo ko laajee mu laaj la ko. Jinne nag lu gën ci gannaaw mën la ko nettali.
Mais est-ce que regret amul ay regret?
Ci laa jëm.
quelque
Dieu a fait que moom mi xam ne damay bàyyi, dañ ma fay jëlee ci ma yóbbu Assemblée nationale ci am moment bu difficile.
Waaw, mais nekk député maire tamit nag moo dàqati de.
Ndax booba ñu ngi doog Dëggul, nekk naa député conseiller de la République, nekk naa maire conseiller de la République, secrétaire élu, nekk naa maire, sénatrice, deuxième questeur, nekk naa maire, député simple, député maire, parce que 2012 la son mandat jeex. Kon man lu ma nam yow?
Mais à partir des écoles primaires.
Lu ma nam man, lu ma nam toggantu ko ci institution.
Waaw.
Kaay ma wax la, bi yàlla xamee ne dama fiy jóge ak la ma fa def lépp.
Non, da ngay jugee ca mairie ba.
Mairie ba laa wax.
Waaw kay. Yàlla nga fi yàgg.
Tout début
Local yi di ñëw, doo doon candidat.
Mais man Mais bilan wu Déjà
Loolu yeggaguñ ci. Dama am parti.
Da nga am parti.
Taxawal, da nga maa laaj ci mairie, da nga may déglu.
Waaw.
Nee naa la ba 10 heures maa ngi fi. 10 heures de temps, je suis prêt.
Ah, acca, waaw, ba tey.
Parce que il faut ma wax ak réew mi, danoo sonn.
Mais Gonaas moom dafa mel ni ki dafa wutu, xaw na fa li mu fa liggéey.
Mais avant mu ñëw Gounass, mi ngi woon ci local yi bi ko Barthélémy laaje.
Wuyu ma.
Xam nga ñu ngi woon ci mairie ba.
Dama ne
Au moins ñu jàll ci
yàlla bi mu xamee ne damay dem, dama yóbbu assemblée. À des moments très difficiles aussi. Parce que booba la Ablaye Wade doog di quitter le pouvoir. Ñu yàq sunu der, sàcc nay oto, sàcc nay objet d'art, sàcc na xaalis, sàcc na lii, sàcc na laa.
2 mois foog naa après bi Abdoulaye Wade quitté pouvoir bi, lañ def élection locale yi.
2014.
Yàlla daal di may jël.
2009.
Def ma huitième sur la liste nationale. Fall Wade mënuma koo fay. Xam nga moom c'est un visionnaire. Xëy na sentiroon na loolu. Mu yóbbu ma, ma dem Assemblée nationale. Waaye fii ma taxaw di ko wax, danañ ko digg waa Gunaas ñu may wër. Barke Sëñ Fallu laa wax. Barke Cheikhul Khadim.
Luñ lay luñ Luñ lay wëree?
Xanaa nag Lanu séntu woon gisuñu ko.
Parce que ka fa nekk deful dara.
Ndax xam nga lu tax?
Déet.
Man sama premier mandat, tabax naa fa école El Hadji Mourtada Wade.
Papa Ablaye Wade.
Papa Ablaye Wade, conseil municipal tuddee ma ko papa, conseil municipal bi devant le représentant de l'État moo ñoo ko tuddee.
Waaw, maire.
Tabax naa fa un poste de santé ñu tuddee ko.
Est-ce que du yow yaa proposé tur ba?
Waaye bu ko neexee sax tuddee ko guy gi.
Su ma neexee tuddee ko guy gi, mbaa ma tuddee ko Barthélémy.
Loolu moom du wax yeggaleel maire. Non, bu la neex sax proposé ñu tuddee ko guy gi.
Mais en tout cas j'ai eu la majorité absolue.
Demal.
Ñëpp d'accord ci ñu def loolu.
Yeggaleel ci bilan bi.
Xam nga lu tax ñu tuddee ko ko? Dama jënd ñaari terrain à 17 millions. Ma dem ci paa bi ne ko école Gounass amul école, dañuy traversé yeneen commune dem di jàngi. Mu joxe ordre Moustapha Souran, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Ne ko na ma tabaxal. Ma tukki ñëw fekk presque classe yi pare. Ma leen ko ngeen di jox teraanga ji, ñu dema xanaa Ablaye Wade mi nga xam ne moom moo ñu jàppale. En accord avec le conseil municipal, tous les conseils municipaux, devant le représentant de l'État qui est le sous-préfet de l'arrondissement. Ma wëlbatiku tabax fa poste de santé. Jigéen ñi bu ñu masaana ëmb dañuy dem feneen, guy ga wala yeneen communes yi, pour dem def seen visite prénatale, bu ñu accoucher la même chose. Ma tabax fa poste de santé avec le ministre Awa Marie Coll Seck. Ba tey foofu damaa jënd terrain. Ablaye Wade wax Awa Marie Coll Seck ne ko demal tabaxal Waré. Ma jël poste ba tudde ko, comme que dëkkub Tukulóor, ba tudde ko Thierno Souleymane Ba bu Daaka, avec tous les conseils municipaux ñu d'accord. Ma tabax maternité de tudde ko El Hadji Fallilou Mbacké, ñoom ñëpp ñu d'accord. Te la ma ci jublu woon maa ngi koy am. Sooy def sa visite prénatale ci maternité bi nga def ko ba mu yegg, su wasin jotee nga wasin yóbbu sa doom. Tubaar fakàlla macha Allah, plus de 2000 personnes, femmes jur nañ fa ay doom, tubaar fakàlla ñëpp ñibbi nañ seen kër. Am na fa sax ay jumeaux.
Yow mi wax maire, loo xalaat si projet bi fi jógoon suppression ville yi?
Géejawaay ci la bokk.
Gunaas amul marché.
Ah, yow mënoo fa woon def marché.
Dégguloo ma, ma fekk benn place ma rembale ko. Boobu Ablaye Wade ngi ci pouvoir bi. Dem ba Turquie wut samay partenaire, ñu ne danañ ma financer à hauteur de 500 millions de francs CFA.
Mais yooyu yëpp c'est normal parce que dañ la fal pour nga liggéey.
Pour tabaxal ma marché. Kama fa remplacer defagu fa dara di.
Ah déet, xamuñu ne
Mbalit ma bare na fa.
Pour tabaxal ma marché, yaa ngi dégg yow.
Yow.
Gars yi ne Woré Sarr mi de tabax na fi école. Bu ouverture des classes jotee mu jox élèves yi fourniture ba mu tubaar fakal la. Jigéen ñaa ngi faju ci maternité bi. Ñu ngi dem ci poste de santé bi. Bu dee Roi Baudouin 2000, 2500 la ticket bi. Bu dee bii ma tabax 500 francs la. Bu dee guddi.
Ndimbal jaboot.
Waaw, bu dee bëccëg 300 francs la. Xaw ma nag léegi fan la toll ndax nekkatuma fa. Ñu ne kii nag bu tabaxee marché moom c'est fini pour nous. Waaye loolu xajuma dëkk ba de. Sama propre parti moo dem wut récépissé Aminata Lô Dieng, def seen une liste parallèle à la mienne. Ne bu ñu àndoon ba tey maay doon maire ba. Waaye lii nag moo neex Yàlla, sant Yàlla moo gënoon ma dee.
Léegi pare nga pour jiitewaat Gunaas?
Loolu ñëw dépend
Man de loolu laay laaj sax ba léegi.
Ndax bëgg nga ko, ndax bëgg
Ndax di nga doon candidat?
Je dépend de Sama bëgg-bëgg mu ngi dépendre sama bëgg-bëggu parti.
Waaw, non, loolu.
Mais yow fi nga toog nii, est-ce que bëgg nga ko?
Ma ne.
Nee na li Wade bëgg la bëgg.
Waaw.
Léegi Ville yi ñu ne dañ koo bëgg a dindi, idée la bu jóg, coow bari na ci.
Yow nag xaa yaa ngi ko dégg seen.
Yow loo ci gis?
Je crois que parce que man bi ma nekkoon naa septième adjointe au maire de la ville de Guédiawaye. Xam nga Macky moom jaasi la, kenn du ko jëkk ci mbaram. Li tax kenn du ko jëkk ci mbaram mooy lu ko neex ak lu mu santi rek ba mu ne nii napp Sénégalais yi.
Napp napp.
Ak gisu leen ko, gisu leen photo Macky bi mu ne nii ne.
Mais loolu kay taxul nappul kenn.
Defal
Napp opposition bi it.
Defal ndànk rek. Comme que lu ko neex lay def, comme que lu ko neex lay def, dañ koy déglu ba xam fu wànnenti mu jëkki bëtam. Ce qui est certain, li gën a nekk farata te gën a nekk farata mooy prolongement mandat municipal ba 2 ans. Kooku moom c'est inadmissible, du yoon. Di yokk seeni mandat rek, di yokk, di yokk, di yokkaat, di yokk, di yokkaat rek, di yokk, di yokkaat rek, mais ça c'est pas normal.
Da nga bëgg ñu amal élection locale?
Mooy dëgg.
Très bien.
Mars 2021 gi.
Ku Yàlla fal nga falu, ku Yàlla falul nga xam ne falu woo.
Sës na de.
Waaye yow.
Kon fichier loo ci wax, ñu ngi koy càmbaraat fichier Loo ci wax?
Waay waay, bàyyi ma. Waay Ñaata at, ñaata weer ñuy càmbar? Ablaye Wade waxoon na leen ci élection présidentielle yi bu leen ca dem, fichier bi baaxul.
Ah,
Ñu ne góor gi daa naag.
Très bien.
Waaw, dañ doon càmbar kat
Léegi honorable.
Mais déjà que Seydou Diouf
Honorable.
Léegi lu mu jëriñ nag bañ càmbaree ba pare.
Seydou Diouf. Déjà que Seydou Diouf, sa naataango Seydou Diouf mi ngi wax ne nañ couplé législative yi ak présidentielle.
Mu ngi ci.
Di ngeen amaat ñaari man, di ngeen amaat ñaari at de. Yéen itam dinañ leen yokkal de.
Nopp daloote na, maa ngi koy dégg di dégg.
Ah, yaa ngi ko dégg boobu.
Ah, déggaguma ko.
Ah.
Waaye léegi leneen nañu wax ci leneen loo xam ne xëy na dégg na ko, honorable, mu di lever immunité parlementaire bu député Ousmane Sonko.